أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu Sénégalais yeeg Sénégalaises yépp, fu waay mën a ne, ñi ne ci réew meeg ñi ne bitim réew yépp. Tabaarakallahu, ñu fas yéene yëkkati sunu kàddu ci li xew ci réew mi. Mu nekk loo xam ne képp ku tëdd nelaw ànd ak conscience tranquille rek, wallahi alazim, yëgoo li xew. Lu jara tiital la réew mii di Sénégal. Lu jara tiital la réew mii di Sénégal. Réew moo xam ne yëngatu na lu mat 3 fan, déggoo kenn ku intervenir bu dul benn nit di doomi Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, te ñu ne ay kilifa ñu ngi ci biir réew mi. Moo tax ma ne réew mi lu jara tiit la. Waaye nag nan bàyyi xel ñoom kilifa yi ne ëllëg danañ yëkkati ndigal te kenn du ko jëfee. Buñ continuer nii, gis loo war a waxee te waxoo. Olof Njaay def na ñett day tàqale ànd. Mooy nit ki am jàngoro joo xam ne, soxla boo xam ne wóor na la, wóor na ko xel ne yow mën nga ko koo fajal, mu ñëw ci yow diis la ko te fajaloo ko ko, bu yàggee rek seen ab ànd tas. Loolu nag moo dox ci kilifa diine yi tey ak ñi nga xamante ni moom mooy Sénégalais yi. Ñoom am nan audace, am nan it baat bu yëkkati joxoñ kun bëgg a joxoñ ci réew mi. Moo xam président la, moo xam peuple bi la, moo xam ku newul ci dëgg ne ko yaa newul ci dëgg, te mën nañoo wax ne dara mën na leen caa bañ a fekk, parce que nag ñi nga xuwa bi, te it seen kàddu ñi koy dégg bëri na. Waaye bu noppee ci mbir mi, dama ne ëllëg danañ wax te kenn du jëfee. Sénégal a ngi nii nag, ñi ngi 2021 na ni wéy, ñu fekkeek ñu ñàkk fekkee, waaye danañ dem ba Sénégal gii nii baatu kilifa diine duuti fi am valeur. Bu naree continuer nii, gis lu war a wax, ñoom ñëpp ñu noppi. Yëmut ci kilifa diine yi, waaye it mu dem ba ci imaam yi, dugg it ba ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbooleem gouvernement bi yépp, parce que buñ intervenir it nañ métul askan bi. Ñaata doomu aadama ñoo ci gaañu? Problème bi nekkatul problème mu Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom mooy soxna si Adja Sarr. Léegi problème mu peuple bi la ak ñan ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor wàllu justice. Jàppante bi am, waaye jàmmaarloo bi am ba ay doomu aadama di si ñàkk seen bakkan. Ñépp na tekk tekkaaral, nañ bàyyi xel. Yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Sun boroom nee na kenn ku nekk ñi nga jiite ëllëg yowmal xiyaam, boo ñëwee surtout la Yàlla di rappelé na diw yaa jiite woon kuréel sàngam, kaay noo defoon ak sa moroom, sa mbooloo ma nga jiital. Bëgg a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jàngaloon naa leen ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te kenn ku nekk la nga doon sàmm suñ borom dana la ko laaj. Kon ñi doon ay responsable nan bàyyi xel wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye noppi ci loo war a noppi day waral musiba. Kon ñi war a wax te waxun nan bàyyi xel wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it nan jàpp ne mi ngi leen di xañ lu bëree bëri fii, parce que junj naa leen ko sànq, nit koo xamante ni yaakaar na la, mu gis loo xamante ni mën nga koo fajal te fajaloo ko ko, bu yàggee ànd ba dutul neex. Ñi ngi 2021 nag, dund gi jeexagul, ma fekkeek ma wuute, waaye Sénégal dana dem ba baatu kilifa diina duuti fi am valeur. Mu des ki nga xamante ni moom nag moo njaboote ñëpp, muy président. Ñu ngi lay ñaan nga deltu gannaaw.
Dégg nañ sa discours bi nga mujjee def ci 31 décembre. Yaa wax ne de bépp procès buñ fi yëkkati pour atte doomu aadama, nga jàpp na lii buñ ko yëkkatee Sénégalais yi mën nañ cee am fitna, boo intervenir ñu teg projet bi ci suuf. Président, ñi ngi lay ñaan nga appliquer loola, jéem a wax, xam ne yaa njaboote ñëpp. Gendarme yi jàkkaarloog police yi, boo leen waxee ñu arrêté, ñu arrêté tey. Kon waxalek justice wala nga génn wax ak askan bi, ñu xam jàmm mën a ñëw ci Sénégal. Waaye képp ku nekk tëdd sa biir kër di nelaw, jàpp ne yaa ngi ci jàmm wala yaa ngi ci sécurité, yaa ngi nax sa bopp te yëgoo ko. Parce que Sénégal nag jaar nañ fu ne pour taal ko. Fii nag occasion la pour Sénégal tàkk. Li may tiit ci réew mi ak bëri, yéen a ngi fi doon dégg pétrole bu waaj a feeñ. Fi mu toll nii déggoo leen pays yi wër Sénégal yëpp kenn ku intervenir. Ñëpp ak ne cell cellaalal ci suuf, kenn ku nekk yaa ngi am koy dooleel. Kon nañ bàyyi xel loolu te jéem a intervenir balaa bëy di woy mbuus. Affaire baa ngi gën a ëppi loxo, affaire baa ngi gën a ëppi loxo. Kenn ku nekk waxal ñi la mën a dégg-dégg la. Waaye nit bu amee naqaru xol, parce que ñi génn ji manifester yépp naqar yu yàgg yuñ denc la, mu dem ba kalaate, faaw ñu génn li leen métti. Waaye gendarme yi nga xamante ñooy jàkkaarloog peuple bi it ak ñi nga xamante ñooy police yi it, ñoom it ndigal rek la ñu wéyee. Parce que nag loolu mooy rôle bi nga xamante ni moom moo leen war, muy sécurité dëkk bi. Waaye nañ bàyyi xel ñoom, wala boog ñun citoyen ñu njëkk a bàyyi xel ne police yi ni jàkkaarloog di leen jéem a sànni xeer, suñu nawle leen, suñu mag lan wala ñuy suñu nijaay, ñu nag ñoo bokk lépp. Waaye ñun ñi nga xamante ñoom ñi nga xamante ñoom ñooy l'homme de tenue it, nañ bàyyi xel ne peuple bu ñu jàkkaarloo it, bu ñu xool seen mbokk ak sa biir. Ndax tey si tey mën ngaa gis kër goo xamante ni police fa génn na fa jàkkaarloog askan bi, même kër googu noona benn citoyen génn fa ne day dem manifester, ñaar ñu génn di manifester wu ji, te kenn ku nekk bokk ak fa nga jëm. Kii dafa jug pour tere la loolu, kii jug ne danaa amal loolu. Bu reyantee suñ bopp rek lan reye. Sénégal yaatuwul. Kon nañ delloo si xel yi bu baax a baax, xam ne dara yàggul. Nan bàyyi xel li Sëriñ Sàmbay daan wax: guddi gi njëkk ci bàmmeel, ku ko dut xalaat moom lu la neex mën ngaa def. Waaye deewu surprise yin fi gis, ñoo xamante ni seen ak dee bett na ñëpp, loolu dong waroon naa tiitloo képp ko am xel. Alaaji Malik Si léebaloon na la ko ne allah axir lan faasi daawim bi fikri ha zakiyun ijaayomal firaqi yahibu. Kon mbokk yi, na leen delloo suñ xel. Sénégalais it nañ bàyyi xel yàq gi, nañ génn manifeste, waaye yàq gi ëpp na. Nañ xam ne it lépp luñ fi yàq it, ñun ñoo koy remboursé waat rek, ñun ñoo koy remboursé waat rek. Nañ bàyyi xel loolu yépp. Jamono daa toll foo xamante ni kenn yàqeetul dara ci ab, kenn xeexeetul dara ci wàllu yàq wala ci wàllu toj. Li ñu war a xeexee mooy lan? Nañ fexee jàng bu continuer xam, parce que coow li ko waral yépp, li xale yi jàng ba commencé xam ni sun maam yi daan dundee démb ak sun baay si noteel gu métti gi nga xamante ni nekkee woon nan ko, leen commencé mos loolu, seen xaraay si yéeg, moom moo waral lu xew lu lépp. Waaye nan xam ne lii régler situation bi newul ci yàq, ndax yàq jëriñul dara. Te Alquranul Karim tere woon nan ñu ko: wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Buñ yàq, suñ Borom bi subhanahu wa taala buggul ñoo xamante ni dañu yàq. Kon nañ leen jéemee régler lépp ci xam-xam, bàyyi yàq gi ëpp na. Suñ message ñu koy lancé waat: président, génnal intervenir. Réew mi sam réew la, yow la fi suñ Borom bi subhanahu wa taala teg. Kon seen mbokk, seen xarit Cheikh Ahmad Tidiane Niang moo di goon di wax gis-gisam ci tolluwaayu réew mi, di ñaan mboolem ñi ci faatu ñëpp, Yàlla na Yàlla jéggal leen.
Waaye yàlla na Yàlla indiwaat jàmm ci Sénégal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.